Yaa ngi ak sa pas-pas, yaa ngi ak sa kilifa, yaa ngi ak sa liggéey, nga fexe ba sax ca. Leneen nag bu ca sa yoon nekk.
Moo tax bu ngeen gisee ni ma waxtaane ci gàmmu Tiwaawan ak coow yu bari yi fi am yépp, ñu naan waaw li mu wax, ñii naan waru ko wax, dugg na fi, génn na fi. Man li may wax nit ñi duñ ma ko digal, Yàlla sunu borom ci boppam moo may digal li may wax.
Ah, kon nag ñu bàyyi ci xel te yéeneen te jàmm te di bañ di diffuser waxi safaan. Waaw, ñu bàyyi ci xel. Ah, lu mat a bàyyi xel. Ah, moo yàq àdduna bi, moo yàq àdduna bi, ma wax la ko, moo yàq àdduna bi. Wax lu la neex ñu diffuser la, kenn du ko def. Wax lu la neex kooku génn ku mu dajeel wax ko baaxul, loolu kenn du ko def. Lu mat a wattu la, lu mat a wattu la. Ah, xam naa nag mel na ni demu Tiwaawan am nañu ko commenté ndax ñàkk a xam. Waaw, waaw, ndax ñàkk a xam. Maa ngi fàttaliku ca at yële passé ñu bëgg ñu imposer ay responsable politique. Argument ba ëppoon solo ñu di ko diffuser ci Tiwaawan mooy Maodo dëkkul Tiwaawan, na dellu fa mu dëkk, ca gaaya fa la dëkk. Seetal loolu, moo tax luñ la wax du la naqadi, ndege Maodo la ñuy dàq. Di ko dàq pour mu jóge Tiwaawan dellu gaaya pour politique rek. Kon kay xanaa nit dootu la wax lu la naqadi. Waaw, te Sëriñ Babacar mas na ko wax benn kilifa. Ndax kilifa ga dafa bokk ci ñuy foy nit ñi. Te Xaaji Saydu Nuuru Taal daf daan wax ni am na lu ma bëgg ngeen roye ko seen baay, mooy du foy nit ñi. Waaw, te loolu lu am solo la, ñàkk foy nit ñi.
Intéressé. Am na ñoo xam ni lu Moustapha Sy wax ñu détourné ko, lu Moustapha Sy wax ñu commenté ko. Am na ñu muy jaral ñuy fay ay nit, di fay journaliste pour ñu bind article, ma xam leen. Am ñu mu jaral ñuy fay ay renseignements généraux pour ñuy bind n'importe quoi ci daayira bi ak ci man.
Ku am lu la naqadi danga dégloo àll. Ku am lu la naqadi danga dégloo àll. Te Sëriñ Babacar Sy nee na am na koo xam ni warul gàgganti ko ci mbedd, warul gàgganti ko ci mbedd.